Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yi.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ci tawfeex gi nga xam ne defal nañu ko, ñu fekk waat bis bii, fekkoon ko daaw, fekk waat ko ren, ñu ci sant subhaanahu wa taala, waaye dolli gërëm Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadul Khadim Mbàkke, moom mi nga xam ne moo jaaroon ci dëkk bu sell bi di Sànnoosi ngir ngan goo xam ne amal na ko fi, doxoon ci diggante moom ak Serigne Siré Lo Sànna. Mu mel ne tey jii bi ñëwee Sànna, ñu ngi jàll ci dëkk bu naan Ndaam Kër Mor, fekk fi suñu baay waaye suñu jëwriñ, ku ko xam yaakaar naa xam ko ci Touba TV, muy Serigne Abdourahmane Lo. Ñëw fii ci këram ngir am ak leeral goo xam ne dañoo bëgg mu baaxee ñu ko li dox ci diggante Serigne Touba ak Serigne Siré Lo ci ngan gi nga xam ne Serigne bi ñëwoon na fii ci Sànna. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoog téléspectateurs yi, nuyoog waa Kawsara Fall TV yi nga xam ne ñoo teew fii, mu leeral ñu kàddu yi nga xam ne wala jaar-jaar yi nga xam ne Serigne bi ñëwoon na ko fi ci Serigne Siré Lo gane woon ko fii. Suñu bàyyi, ñu ngi lay siyaare baax si Abdourahmane.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp nag, di am mbégte lool ci toog fii ci Ndaamuk Mor ci bis bi nga xam ne mooy bisub Ndaamuk Sànnoosi, di bisub Ndaamuk Mor, di bisu askanu Ndaam yëpp. Jaare ko ci jawriñ ji di Sëriñ Siré Lo mi nga xam ne moo waraloon bis bi, waaye di ko eggee ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo waral lépp. Ñu nuyu ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér, di ziyaare bu baax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye di ziyaare bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci Kawsara TV. Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare ci loolu nga xam ne moom nga ñuy laaj ci bis bi. Bis bi day bis bu màgg, barab biñ koy defee di barab bu màgg, kiñ koy defal di bu màgg, mooy Ndaam. Ndaam nag buñ ko waxee day askan wu yaatu, askan wu dund lislaam, di askan wu ñëpp xam ci lislaam, di foo xam ne sëriñ bi moo ko taamul boppam, jàpp ca benn dëkk ci askanu Ndaam muy Ndaam Sànnoosi, mu jàpp ca kenn nit ci njabootu Ndaam muy Sëriñ Siré, mu ñëw dal ci këram. Mel ne rek ni ñuy wax ne gan bu demee ci ab dëkk munta dal ci kër yëpp, waaye ci kër genn kër lay dal, waaye dëkk bépp soxal ko. Loola moo dal nag tey bis bi. Bis bi nag Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne tubaab bi yóbbu woon na ko ci tukkeem bu yàgg boobu, muy 8 at yu manqué tuuti, mu nekk ak moom, yóbbu ko la 18 safar, ci 18 safar wala 10 août, mu jële ko fii ci Mbàkke Bari Jolof yóbbu ko. Waaye 11 novembre 2000, 11 novembre 1902 la dellu siwaat. Bi mu dellu siwaatee Ndakaaru nag la ko yóbbu ba Ndar, ñu def seen enquête, seet seeni dossier, xool lépp ba eggal, ñu bàyyi ko. Man nañoo wax ne bàyyeendi lay doon, ndax gannaaw bi yóbbuwaat nañ ko, waaye nag boobu ab benn la ci bàyyi yiñ ko bàyyi woon. Mu daal di jóge Ndar benn fanu koor di benn fanu talaata, mu jóge Ndar ñëw Louga, def Louga 3 fan, muy talaata, àllarba, alxames ba àjjuma. Àjjuma ja nag la door a jóge Louga ñëw Bari Jàmm Siise, fanaan Bari Jàmm ba set di samedi wala gaaw di 5 fan ci weeru koor, mu ñëw Sànnoosi. Ñëw ga nag bi muy ñëw mu ngi war fasu Sëriñ Amar Samb, doon wëlëreem di mbokkam, dëkkoon fii ci Càmbeen. Mu war fasam ñëw Sànnoosi. Ba mu ñëwee nag, jëkk naa jaar ci kër Daam Farimata di magi Sëriñ Siré.
Foofa la jëkk a jaar. Lu jiitu lool sax waroon nañ leen a xamal kan mooy Serigne Siré, ndax moo war a jëkk. Ndax Serigne Siré, ni ma ko waxee woon léegi, kenn la ci askan wi, waaye baayam mooy Mayib Siré. Mayib Siré, Siré Buri Sàmb ko jur. Siré Buri Sàmb, Balla Xuje Dramé. Balla Xuje Dramé nag Ale Demba ko jur. Kon yaatu ga tuuti da ngay wax ne Ale Demba, Njaay Demba ak Mbërgu Demba ak Njuga Demba. Moom Ale Demba mooy maamam, Serigne Touba Mbërgu Demba mooy maamam. Ci leeral, Balla Mbërgu, Daam Buri Sàmb, Salilo Anta Sali Kan, Maam Mor Anta Sali mooy leeral ga nga xam ne moom Serigne Touba ñoo bokk Mbërgu Demba ak Ale Demba, ngir ñu xam ne ñoo Njaay ñoo Alaaji Malik ñoo bokk. Da nga wax Njaay Demba Aram Lo, Bakary Wele Daramaan Wele, Bakary Wele Daramaan Wele, Fawad Wele, Alaaji Malik, Alaaji Malik. Kon Njaay Demba, Mbargu Demba, Njuga Demba, Matar Njuga, Masamba Soxna, Madun Awa Jama, Sëñ Daam Abdourahman, ñeent ñooñu bokk ndey ak baay. Te ñeent ñooñu kon ku leen génnee ci Sénégal ak seeni famille, seeni mbokk, yaakaar naa ne Sénégal dina xàbb. Te xeneen foo dugg da nga ko ca fekkaat, ndax càllala googi boo ko toppee di Mbargu Demba wala nga ne Ale Demba Séné Bagay, da ngay dem di Demba Maxtaar, Maxtaar mu daam, Daam Isa, Aboubacar, Ndas mi, Walid, Saamaan, Suufiyu, nga di ko topp ba ca Fatimata bint Rasul, kenn du génnati ci biir. Kon Sëñ Siré mbokkum ñëpp a. Waaye nag li mbokk gi yaatu yaatu yaatu, kum bokkal ku nekk nitu lislaam la bokkal. Te ba lislaam taxawee laay wax, ba ni mu egsee ci Sëñ Siré, kum mas a bokkal rek tànneef la ci lislaam. Néeg bu yàgg man lislaam, ma bëgg lislaam, néeg bu yàgg man alxuraan lañ, néeg bu dund lislaam lañ. Yàlla dogal nag foofu ma yamoon ci Daam Farimata magam, ba fa Sëriñ Touba egsee war fasu Amar Samb wa, da koo laaj ne ko: "Siré laay laaj fu mu dëkk." Mu ne ko: "Siré nga ne ca xurwa." Ngir booba Sànnoosi dëkk bu mag la, waaye Siré nag dem ba ca xurwa, mu samp fu mu néegam, yor fa këram gu woyof ni góor yàlla yi daan def, kër gu woyof, mbubb mu woyof, nit ku sedd te liis gann. Noonu la Sëñ Siré meloon. Ba mu demee bay dem nag la ko ne: "Yoway kan?" Mu ne ko: "Moodu Mbàkke." Mu ne ko: "Moodu Mbàkke?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow la tubaab bi yóbbu woon ci géej gi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nii ma la gisee ak mbooloo mii la topp, te ay nit a ngi nii di ñëw, foo jëm nit ña topp la, foo yendu nit ña ne fa, dégg naa ba moom la tubaab bi doon jële di la yóbbu. Te Siré mais këram gee amuli sàkket, amuli néeg, sàkketuwul te néew na doole. Tee ngaa toog fii ci kër gi, ñu woy Siré mu ñëw fekk la fi, ngay jëflanteeg moom, lu fi ñëw ci mbooloo teraanga ji dina ne ci kër gi." Waxewu ko woon ngir iñaane ko ngaan ga, ndax ngaan gi moom Sëñ Tuubaa ba mu jógee rek ni Sëñ Siré rek la loola di am. Waaye li mu ko doon waxe mooy ku gisoon tey jii lu toll ne président de la République, ci niñ ko mën a waxee, ndax Sëñ Tuubaa méngoowul ak loolu, wala tey Sëñ Muntaxa mii tey jëm si woon sa kër rakk, te sa kër rakk benn néeg a fa nekk, te boo demee reerub tey du fa am, ndogul tey nekkagu fa. Sëñ Muntaxa ne la sa kër Moodu mii laa jëm, danaan te man ma man ko tey muur ma ne man na ma ko wutalub reer, danaa ne ko te ngaa toog ma woyi Moodu. Su nanguwul nag ma door a jël la ma am dem yóbbul ko jox ko sama rakk. Noonu la maam daam def. Ba mu ko defee Sëñ Tuubaa da ko ne: "Siré day sàkketuwul, waaye xol bi sàkketu na, xol bi moo sàkketu." Mu daal di waaxu wuti néeg ba, wuti kër ga, daal di romb Baay Masamba Gëm Njaay, mu sukk fi suuf. Wax nañ ne sax boobu Baay Masamba Gëm ma ngi doon def yëfi jamono, watu ay watis yi ndaw yi daan def booba, mel nay pàq. Sëñ Tuubaa moo ko ne: "Lii dindi ko, xanaa da nga di mbër?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mbër amul solo, Yàlla rek ay mbër." Mu daal di nangu waatu fi saasi ab nel. Ba mu àggee loolu la ko wax. Waaye nag Baye Massamba Gëm nag moo jiitu ànd ak moom yóbbu ko ci Sëñ Siré, daw ne: "Sëñ Siré, am na ku muuru ba bët yi di feeñ, lu weex tàll, Mu ngi jëm si ci kër gi te nee na yow lay laaj. Sëñ Siré ñaaw njort lool ci sangam ba, daal di daw ne tëll génn yem ci Sëriñ Touba ci kaala ga tedd lool. Sëñ Siré daal di daanu raam jógaat raam ba muy ñetti yoon, sëñ bi egsi ci kawam aku fas, mu sëggaat wan ko gannaaw ne ko wàccal fii ma wàccee la. Bëggoon sëñ bi wàcc ci gannaaw, mu boot ko dugg ak moom ci néeg bi. Sëñ bi ne ko du ko jar, daal di cëppeelu. Ba mu cëppeeloo jàkkaarloog sëñ Siré, ñu xoolante, ñu ne jàkk, sëñ Siré xool ko, sëñ Touba xool ko, ñu xoolante ab diir. Sëñ bi ne ko: Siré, foo may dalal? Siré, foo may dalal ja diis lool ci moom. Sëñ Siré diisal na baat boobu daa diis goo xam ne nee na ba bi muy génn àdduna da ko doon imaginer di ko bu demee bay nelaw, bu fàttali ko Siré foo may dalal, day def bëreet tiit, mu def ko tiitaange, ndax rëy gum nee na moom lii ngan gi lépp Siré foo may dalal ji moom moo ko gën a rëy ci moom. Mu daal di koy joxoñ néeg bi. Sëñ Touba dox dox bu gàtt dugg ci néeg bi. Sëñ Siré sukk ci bunt bi, daal ne ko: billaahi wallaahi taala, néeg bi ak li ci biir yaa ko moom. Sëñ Maajoor Njaay doonoon booba jëwriñam. Sëñ Maajoor Njaay daal di ne sëñ Siré jógal, daal tey ca loxo ba. Sëñ Siré ñu jóg, néegub sëñ Maajoor dong nga fi nekk di ñaari néeg, sëñ Siré, sëñ Maajoor. Mu dugal ko néeg sëñ Maajoor ne ko toogal foofu yow itam, néeg bi du ma ko duggaat. Sëñ Siré ne ci néeg Maajoor, sëñ Tuubaa nekk ci néeg sëñ Siré. Mbooloo mi egsi, ndogu amagul ci kër gi. Lu mat 100 egsi nañ, lu mat 100 a ngi ñëwaat te ndogul bis bi amagut. Kër gi amuli néeg, amuli sàkket. Loolu sëñ bi lu diis a ngoog ci nit. Waaye nag fi lañ daal di tàmbalee di séen, fuñ xool rek gis ku wamatum xar, fuñ xool gis ku wamatu nag, fuñ xool gis ku wamat aw bëy, ganaar yi, yëf yi di ñëw, siyaar yi tàmbali. Ku dikk sëñ Siré joxal Maajoor, dem leen ci waañ wi. Ku dikk di siyaare mu ne Daam Isa yóbbul ci sëñ bi. Sëñ Siré eggoon na ci ak taalibe mayu ko moom mu jaabante ci sëñ bi, du jaabante, day wax Daam Isa yóbbu ko. Moo tax sëñ Moussa Kanaan daama ko dampeel ndaam ya. Daam Isa rakkama ñoo bokk soxna Baaba Ñang ak Mayib Siré rakkama. Léegi nag foofu la ngan gi tàmbalee. Ku ñuy wax Baye Gille Fall ñi ñaax mu jëkk indi gëléem gu weex, doomam ju ñuy wax Xaar Fall moo ko war indi ko. Fi mu egsee ñu daal di joxañ ba gëléem gi ne ayca, daal leen koy loj, ñu daal di koy rey gëléem gi. Baye Xaar da doon yuuxu delluwaat ñi ñaax, ndax booba moom gëléem gi ak gëléemam woon te xamul ak taalibe gu toll noonu. Mu naan bàyyi wuy rey nañ saa gëléem ga, wuy rey nañ saa gëléem ga, ba gan ji ñaax. Muy bis bu diis nag. Moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy way dane woon: ngan ak sëriñ Siré Lo gi fi sànnoo si mënees ko xibaar si waa uroo si, bëy ak xar ak nag ak gëléem la daa rax, daama ko dampel ndaam ya baata may dox. Mooy li ma la wax léegi. Egg na ci di wax ne naa ci jëkkante, ndax histoire sëñ Siré xajul ci lu mel nii, waaye ci jëkkante egg na ci bis bu mu leen doon waxee ne leen Munkar ak Nakiiru xàmmee nañ leen. Egg na ci bis boobu da leen doon wax ne leen war ngeen sant tàbbi ngeen aljana. Mooy laylatul xadar ja. Laylatul xadar ja di 23 guddi, di 25 guddi moo doon bisu laylatul xadar. Sëñ Touba dajale njaboot gi, sëñ Modou Lo Codé Sène yore kàddu di jàng, donte alluwa ja soriwuloon mooy jàng moo ay bu sëriñ bi aalu daanub jël di leen wax naan leen lii fii rek laa ko ameegun, dox naa 8 at waaye lii fii dong laa ko ameegun. Ñaari malaaka yi laaj nit ci bàmmeel ñu ngi nii ci asamaan su mujj si di leen xool, ku fi ne tey danañ la xàmmee. Moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy woy dana woon ca laylatul xadar ja Bamba naa leen Munkir ak Nakiiru xàmmee nañ leen. Noonu la leen ko waxee woon, Munkir ak Nakiir da ngi nii ci asamaan su mujj sii Di leen xool te ku fi ne danañ la xàmmee. Bi Baye Modou Lo di jàng ba mu yàgg, góor googu ma la wax ne mooy Masamba Gëm te ne woon moom boobu mbër la, moom sëriñ bi daa toog ba mu yàgg mu ne ku ko mën a tungoom na ko tungoom kii jàng xasida. Baye Masamba Gëm daw dugg ci tànk yi tungoom ko ni ñuy def gone, mu toog ci loos wi tànk yi lang, Baye Masamba Gëm tungoom ko muy jàng di wër kër gi ba salli wa sallim ji mujj ja xasida gi egg. Sëñ Tuubaa ne cëppeel ko, ñu cëppeel ko. Sëriñ bi daal ne jàngkatu xasida wërte ne ndott fi suuf ñi di ko yooloo ko séentu, day ne ca kaw ñu di ko gis. Booba nag mën na maa wax ne kon podium yi ñu tàmbali tey fii la jëkke woon ci Sànnusi, ndax booba loolu la junjoon. Yan woon na ko ñu di ko wër ba ñëpp seen ko, mu ne jàngkatu xasida du toog fi suuf ñu di ko nattable, nee na fii nga ca kaw toog ci kaw ñëpp di ko séen. Ñu jàng ba laylatul xadar ji egg, sëriñ bi nekk fi weer, weeru koor bi, genn naafila, genn julli ñaari rakkaay Sëriñ Tuubaa sëñ bi fu mu ko mas a def ci àdduna bi ñu ngi koy màggal. Boo demee Ndar ñaari rakkaay Sëriñ Tuubaa la ñuy màggal, nga dem beneen dëkk ñu nga naan dañuy màggal ñaari rakkaay julli fa mu jullee woon timis, fa mu jullee woon nangam. Fii Sànnoosi def na fi weer bu manqué ñaari fan, di fi julli waxtu juróom, di fi naafila weeru koor, di fi def ay naafilay farataam yeneen, di fi def ay lawraatam, di fi gisanteeg Jibril, di gisanteeg ñu baax ñi, lépp def na ko Sànnoosi. Loolu kon suuf su tedd la. Mu def fi juróom-ñaari jullikaay yi wër Sànnoosi, juróom-ñaari jullikaay ñu wër Sànnoosi. Yoor yoor bu ne mu dem ci benn jullikaay, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, benn jullikaay lay dem ba jullikaay ya mat. Mu rëdd fi armeel maam Ibra Ngoone Jeey wàcc ab liggéey. Serigne Touba moo ko jullee, wala dañ ko jullee, Serigne Touba joxe ndigal ñu rob ko. Mu ne Ibra Ngoone mi bu bés penc li ko féete sow buñ ko fekk see fii dana ànd ak ñoom yóbbu leen ci penku, yóbbu leen àjjana. Ku ko fekk si fii dana la yóbbaale àjjana, buy dekki lu bari lay yóbbaale. Kon Sëñ Touba am na fa juróom-ñaari jullikaay, am na fa armeel yum rëdd. Fi mu daan jullee waxtu yu juróom moom la sëñ Saaliwu tabax jàkka jumaa. Jumaa jooju def na ci 70 million sëñ Saaliwu, yoo xam ne dana dërëmu kenn du ci dem. Mooy fi mu daan jullee waxtu juróom. Waaye def na fi jullikaayu it, na jullikaayu it boobu kere bisu it ba fa la ko jullee, muy wetu Saalum ga fa la jullee it. Kere ba muy julli it, dañuy julli it ba pare, Sëriñ Tuubaa di wax ne cey ji korite day wute naag ba falli ak kib koosi. Sëñ Moussa Ka daal di koy dagal woy naan Sëriñ Tuubaa di wax naan saa korite ak Sànnoosi moo fay gawoon te bax falli ak kib koosi. Bax falli ak kib koosi, sëriñ bi amul woon xëdd, sëriñ bi amul woon muuru koor bay woy ay bayit di ko def muuru koor. Ba muy julli gisul ko topp ci gannaawam, ak gone moo ne ci kan gannaawam di ko reetaan, bu sëggee muy ree, bu siggee muy ree, amul genn góor, julleem ko wéet a wéet, gisul geneen góor. Loolu la sëñ Moussa Ka waxoon te bax fàlle kib koosi. Sëriñ bi daan ne jii de wuute naag bi fàlle kib koosi, korite ak Sànnoosi de moo fay googee. Daal di toog nag ba mu yàgg, ñëpp ñëw di siyaare sëriñ bi. Ku weex tàll dikk, sol mbubb mu weex tàll dikk, toog fi kanamam, jox ko ab tax bu defum ndox, jóg dem wàcc ko fa. Sëriñ bi bàyyi ba mu dem ba gisatuñ ko, mu ne leen ki fi ñëwoon xam ngeen ko? Ñu mu ne Jibril la fi ñëwoon, tànq na ci ndoxum àjjana de, mosal leen ko, nañ may wutal ay naanukaay ngeen mos ci ba ëllëg. Ñu daal di dem. Baye Ablaye Ndiaye nee na ci kaw néegam lañ dem dagg fa ay tax yu ndaw yu tuuti yi pël yi di jaaye soow, di ko dagg ay kopp di ko indi, ñu di ci tànk xel li di jox nit ñi ñuy naan. Ñuy naan ba naandal na ca lu mat 400 nit te taxub liitar bi ndox jeexul. Kon daa barkeel. Sëriñ bi nekkaat fa, ñu wari alxames, ajjuma, samedi, mu door faa gonte, muy lim bi mu taamu woon di 28. Ba mu gontee nag am na lu mu wax, dane suufu su njaareem day mu ngi may woo di wax ne bul ma doge war ma, Fii nga ma bàyyi woon ma toog di leen nit, boo del siwaatul ci man dana metti ci man. Su dul woon loolu de, li des ci saak dund fii laa koy toog. Te wax na ko moom sëñ Touba, na ne sëñ Balla Coro, kuñ jàpp ba bàyyi ko ci yéen tubaab, nu ngeen koy tuddee? Mu ne libéré. Mu ne fii de ci Sànnoosi lañ ma libéré, ndax 8 at yii de xaw ma fu ma toogee te ndawal tubaab newul ci saa wet naan ma jógal ak toogal ak kenn dugg kii bu mu dugg. Sànnoosi rek laa am 28 fan, ndawal tubaab fekkuma fa, kenn néew ma bankal, kenn néew ma toogal, kenn néew ma jógal, may doxee ni ma neex, di génn di doxi di julli di del si waat te kenn néew ma bul dem. Mu ne loolu Sànnoosi laa ko amee. Kon loola lu rëy la. 28 la fa am. Door faa jóge jaar Njeng Jaw, jullee fa timis ak gee, jóge fa dem Màkk Samba Baabu fanaan fa, jóge fa dem Mbàkke Kajoor am fa 3 fan, jóge fa dem Kër Masamba, jóge fa dem Ñaxal si la am fa 12 fan, daa dafay jóge jëm Kër Maxtaar, Kër Mandumbe am fa 2 fan. Ba mu fa jógee la daal di dem Daaru Salaam di 20 fan. Ba mu àggee Daaru Salaam la leeral li mu bëgg a leeral ci kanam maam Cheikh Anta ak ña fa nekkoon. Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma doon wuti sama borom jox na ma ko de ba mu fees ba mu mat. Sama borom jox na ma lépp lu ma bëggoon a am, am naa ko. Sant leen Yàlla, ñu ne alhamdulilah. Mu ne sama borom nag moo ne ma wutal ab dencukaay. Dencukaay booba mu jox ma cay sart. Sart yooyee nag ma bëgg la ko wax, Seex Anta, nga wutal ma ko fu mu am ci réew mi, ma dem fa defi ko fa. Am Seex Anta ne ko buñ ko mënee xam. Mu ne ko dañ lay wax tegtalee ñett rek la, bariwut. Benn bi moo di dëkk bi nga xam ne fa laay denc lool yi, askan wi ko sanc 60 na ca yu mokkal alxuraan na ca yomb. Dëkk boobu buur bu mu fa bu askan wi ko sanc bu kenn mas a falu buur. Dëkk boobee buur bu mu fa mas a fetal ay bal, wala bu fa fetalee bal folliku. Am Seex Anta wëndeel boppam ne ko loolu ndaam la, askanu ndaam. Sëñ bi muuñ ne ko Seex Anta, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko da ngaa woowoon Abdou Karim Lo Ngaabu, ne ko Kajoor ak Bawol wutal ma fi 60 yu mokkal alxuraan, ñu bindal ma ku ne isib. Mu ne la jërul dem Kajoor, naa ko wut ci Bawol, kon yomb na ci ñoom. Daan ne ko itam buur bu sant loo xaw ma ko. Ba ca topp mu ne ko benn buur moo mas a fetal bal ci ndaam, 3 fan la ca teg ñu rey ko. Sëñ Tuubaa daan ne ko Seex Anta, mu ne ko sikkuwul, sikkuwul de, waaye na nga xam ne yow Seex Anta, Ibrahima Faati muy maam Thierno, sëñ Masamba, sëñ Mandumbe, limal ko ñooñi, ne ko yéen ñi da ngeen di rakk yu sës ci man te bëgguma def lu leen wump, ndax bi may dem dama leen a bàyyi woon ngeen di nekk fi di liggéey di góorgóorlu ba ma fekkaat leen fi. Kon bu ma dikkee yor la may denc di ko denc feneen te defuma ko Mbàkke mbaa bu soobee, danaa leen wax yilla ji sama borom a ko wax kat, waxuma ko. Loolu moo taxoon ma dem Sànnoosi, denc naa ko fa, ma nga fa. Ba ma ko fa dencee, dénk naa ko Siré. Ku faatoo ci bis ni ki tey, keroog ba ma fi ñëwee ba keroog bis penc, taalibe bu faatu lu la fekk ci bàmmeel Sànnoosi lay jóge. Yoor yoor lañ koy jëli, Siré koy jiite, jëmmi malaaka lay yor, bu noppee nekkaat jëmmi nit. Xam naa sëñ bi buñ toppee foofu dana xaw a sori tuuti.
Mu mel ne li bëgg na laaj mooy gis nañ ne Sànnoosi fi la dëkkab Serigne Siré Lo nekk. Li waral denc gi Njaareem, sëñ bi moo joxoon ndigal bi Serigne Siré Lo nelawee ñu denc ko Njaareem, wala Serigne Siré Lo lu jiitu ak dundam moo joxoon suma faatu ñu denc ko Njaareem?
Sëriñ bi bi mu jógee fii ba mu demee Njaareem, Sëriñ Siré da ko fekki Njaareem, bàyyi fi sëñ Maajoor mu des fi, njabootu sëñ Maajoor des fi ba bàyyi Basiiru Njaay, bàyyi Naasir Njaay, bàyyi Seex Absa, ñooñu ñoo fi mujj nekk yore kër gi ba fii mu toll nii. Waa kër sëñ Maajoor Njaay ñooy wattu barab bi. Ni Touba def waa di jox armeel yu jëkk yi waa Njenne, armeel yu mujj yi ñu jox ko waa Daaru Minam, noonu la ñu def sëñ Siré defoon fii kër Maajoor Njaay. Léegi ñooy wattu barab bii nga xam ne mooy kër sëñ Siré gi, ñoo koy wattu.
Waaye nag sëñ Siré daa demoon fekki waat Serigne Touba Sànnoosi fële Njaareem. Serigne Touba daggal ko kër ca kër gu mag. Barki démb lañ fa mujje siyaar bi daayira mu ibbi na doon def, fa lañ yendu. Serigne Touba moo taxaw ca benn koñ ba ne ki doxal, mu dox ba jéego yam waññ mu doy ko, mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne sampal foofu, doxal jëm nee, mu dox ba mu bëgg, mu ne ko sampal foofu, mu di ko ko def ba mu wër muy ñeenti koñ yi, mu ne Siré sampal fii say néeg dëkk fii te woo daam isa ngeen bokk nekk foofu. Ñoom ñaar ñu bokk nekk foofa ba Serigne Siré nelaw 1920 la Serigne Siré nelaw. Serigne bi taxawu ko, boole ko ñu ko jullee, ñu rob ko ci armée ni Njaareem. Serigne bi nelawewul Njaareem, ñu ziyaare sëñ Maam Balla Njoon, nelawewul foofa. Loolu moo waral ñu rob ko Njaareem. Ci loo xam ne it lu yéeme la, mooy Serigne Siré njabootam gi mu amoon ñëpp dalee na ko, muy sëñ Saïd, sëñ Raïs, sëñ Mouhamadul Basir, sëriñ Arif. Sëñ Mouhamadul Basir moo ci mujj ci, mooy waajuru sëñ Moustapha Basir, moo ci mujj ci góor ñi. Sëñ Saïd moo ci mag, ba Raïs topp ci. Ci jigéen ñi ba tey soxna Marema, soxna Aminta, soxna Nafisatu mooy ki ci mujj ci jigéen ñi. Amoon na sëñ Abdourahmane, am na sëñ Cheikh Roqaya, ñooñu ñëpp ci ay doomam lañ woon. Sëñ Abdourahmane guddulu fan, sëñ Cheikh Roqaya dafa teel a nelaw, Njaareem la nelawe. Soxna Marema mii ma lay wax nag, sëñ Siré nelaw na 1920 ba 23, muy 3 at. Soxna Marema di siyaare si Serigne Touba. Serigne Touba ne ana moom? Te xam ngeen ni sëriñ bi bu masaan toog jublu penku, kenn ñi mu wula ñëw jaar ci wetu penkom, da ngay yëglu ci gannaaw, mu ne ana moom, nga ne ko diw, mu joxañ la fi ngay toog. Ana moom? Mu ne ko Marema Lo moom Siré. Mu ne ko sa baay day lii de yéeme ne, sa baay day toog itam baa ngi nii, moo doon waxtaan ak man fii, daa dégg sa baat rek mu jóg. Te boo am na 3 at ci suuf moom Serigne Siré. Fii fu ma toll woon ci malaayika mi, ndax am na baat boobu boo ko junjee, sëñ Abdou Aziz da baax dane woon baat buy réeral ay nit, faat waxtu te fay ko moo ko gën, ndax nit ñuy tasaaroo te mënatoo leen a gis ba gindi leen fu ñu mën a jëm yóbbaale réer. Boo waxee baat buy réeral ay nit ñu tasaaroo dem te dootoo leen gisaat, faat waxtu te fay ko moo ko gën. Mooy li ma la wax léegi ne la sëriñ bi defoon na ko ne may na ko daraja jëmmi malaayika. Firnde ja mooy sëñ Mahmoud Mbegare da daan def bu yor yoree mu génn ci gannaaw Daaru Muxti toog fa di jaamu Yàlla ba bis mu tëdd nelaw, wala boog ni ko waxee forbët ne ñoom duñ nelaw nelawi sama classe gi, waaye mu miir miiral ay picc jóge soowu jëm penku. Mu jóg di ne ah, yi picc de am nañ doole. Am picc ne cëpp ne ko bul nu xeeb, malaayika lañ. Mu ne malaayika yu jóge soowu jëm penku de, kon àdduna juy tukki la. Mu ne déedéet, fii lañ lay romb yor yor ajuma bu nekk danañ dem Sànnoosi. Sëriñ bi moo fa denc ab dencam ba mu jëlee ci géej gi, jox ko Siré, jox ñu ko ñu di ko séddale, ñu di ko jël di ko séddale yor yoru ajuma bu nekk ñu def ci barsàq. Mu ne ko ñana koy séddale? Ñu ne ko, mu ne ko man Siré mii de maa ko jiite ak ñi may àndal. Mu ne ko yow Siré? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de xam naa la, lu xam dama laa xamewul nii, waaye xam naa la. Mu ne ko xamante nañ, moo tax ma fekk la fii nga toog. Mu ne ko kon nag nii nga ma xamee nag ma beral loxo, bëgg naa nga beral ma ci loxo. Loola Baye Sidi Ndiaye mi daan ànd sëñ Modou Kane, Baye Mourtala moo ma ko nettali de, moo ko nettali ci conférence ma fekke ko. Ba ca des mooy sëñ Mor Barama Guèye, kere ba muy nelaw sëriñ bi dane Sëriñ Touba da ko ne Mor Barama saw fana ngi bëgg a mat, dellul ca kër ga te waajal ko. Muy bëgg a jóg, mu ne ko yërëm naa la ci su ci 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 métitu ci métitu dee, waaye nag dama lay booleeg Siré mu jël si la. Mu ne tekk, mu ne ko yërëm naa la ci sukuraat, maru sukuraat, boo fiy jógee ci taw lay dem. Ba mu delloo këram di wàccee luy kaamil, Ñuy wàccee kaamil toog, ñu naan sëñ bi lu muy def. Ci la sëñ Siré boote loxoom nuyoo egsi kalsaan, mu ne ko ana moom? Mu ne sëñ Siré. Sëñ Mor Barama jóg dugg ci biir dalal sëñ Siré. Nees tuuti ñu dikk ne sëñ Siré, sëñ Mor Barama kat daa mel ne daa soppiku. Mu dikk fekk mu génn wàcc liggéey. Kon moom moo ko jël si woon. Ba ko ñetteel mooy bés sëñ Masamba wala ñu bari ci Touba dañoo dégg ku xaacu xaacu gu xumb, ñu dikk ci suba si wax ko sëriñ bi ne ko yuux gi ñu dégg ci Touba da doon yëngal ndaa yi ak kër yi te xamuñu lu ko waral. Mu ne leen Siré, guddi gu nekk ku ñu rob te dëkkoo saan dëkkoo Touba dana la génne Touba, boo dëkkee Touba te ñu rob la feneen dana la jëli. Biig da doon jëli di indi di jël di yóbbu. Yaramam tàng mu kañu, ma ne ko bul kañu, bàyyil, genn yuux la, maa ko fëgg ne ko bu ko defaat, mu bàyyi. Kon ñett yooyu am na ci xisa ak yeneen ak yeneen. Man saafal yu man saafal yakfur. Ñun liñ ci xam rek lañ ciy mën a wax. Bu ci nekkee nag mën naa la ne ci sëriñ diw ba ci li ma ciy wax lépp dama lay wax sëriñ diw moom ko waxoon. Bu dee ku fi nekk buñ ko laajee mu ne maa ko ko wax. Bu dee ku fi nekkul bu ma ko waxee yaa xam naa ne dinaa ko fekki, te bu ma ko fekkee mu ne lu taxoon nga neel ma. Sëriñ Siré nag ma dikk tuuti ci laay tëje mooy pas-pas bi mu amoon. Pas-pas boobu sëñ Touba dane woon ku amee pas-pas ne Siré sama borom joxagu ko ko woon, ba ñaanoon sunu borom ne ko damaa bëggoon nga may ma ay Siré ay Siré ay Siré yu tasaaroo ci réew mi ngir sama liggéey mat. Sunu borom moo ko ne mennum Siré Siré moom kenn nga ci mën a am, keneen du la ko mënoo ci amaat beneen. Bés ñuy togg fii ci Sànnoosi ba matt mi jeex tàkk, amatuñ luñ toggee. Sëriñ Siré ñëw ne ko matt mi jeex na, mu tëb tàmbalee damm xer yi di daaneel sàkket yi, naan dammal xer yi def ci taal bi, dammal xer yi, dammal xer yi, kuy toggal sëriñ bi du matt ma du manqué, dammal def ci. Sëriñ bi wéeru nii ma def ca lal ba daal ne ci jéggal Siré. Siré ak pas-pas bi ma nga naan dammal xer yi, dammal xer yi. Nee ñu sëñ bi da koy wax ba muy ñetti yoon mu ti mu ba mu nee nii sëñ bi ci saayir kattan gi nii di saay kiiwul woon, waaye ba mu nee nii rek nañu lal bi dafa ànd ak moom, dañoo daw téye lal ba ndax yéem gum ko yéem. Kon pas-pas la amoon. Sëñ Mbàkke Buso wax na ci way yu bari, dañ ciy bañ a kii ndax way yi ma ngi ci kayit, waaye sëñ Mbàkke ci gàttal cay wolof sëñ Mbàkke Buso dane fu nuy jëleeti koo xam ne nii day taal làmp yi di dalal gan ñi di dimbali taalibe. Waaye nag kera bu mu nelawee mu ne toj toj bu rëy moo màbb ci lislaam, ci tabaxub lislaam, toj toj bu rëy moo nelaw ci moo màbb tey ci lislaam ngir sëñ Siré. Am na fu muy wax naan fu ñuy jëleeti koo xam ne da daan tontul sëriñ bi ay ganam, di dalal ay ganam, di leen tontul bopp. Mu ne boo dikkee tey wax ak moom ci arab mu tontu la ci arab, boo wax ak moom ci wolof mu tontu la ci wolof. Te loolu sëñ Siré amoon na ko. Ku am kaddu, ku ñeme ca la muy wax, ku am pas-pas. Jëmmam jommaloon na ñëpp. Fii ci Sànna nag lu ne fekk na ko fi. Mag ñu bari fi lañ jébbaloo. Sëñ Ibrahima Diop almashari moo ci gën a siiw ndax ñu bari ci lañ koy gën di waxe, waaye lu bari jébbalu na ci ba ci borom fii ma toog nii moo doon lalub sama maam Modou Makhtar. Garab gii ma wéeru moo doon bopp lal bi, waaye fii la jóge jébbalu ji Sànnusi. Ci jébbalu ko am na lu ko ci sëriñ bi waxoon. Lii moo doon néegam, jàkka ji moo doon néegam. Waaye sëñ Ibrahima Diop almasari 500 la amoon bor, te ku ne xam na ne jamono yooyu yee nga xam ne kuy jox sëriñ bi ab dërëm nga daan ziyaare wala fitin wala suuf, ku ci ameel 500 bor ay milliards la wala millions yu baree baree bari. Mu jaaxle ci ba bind Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ab leetar ak saabaam sase leen ko, ne leen dimbali leen ma ci sama 500 yii. Jóg di ko gëstu ji, dem na ci ñu bari, duy teggin ñu naan dem na ci diw, dem na ci diw, waaye dem na ci ay kilifa yu bari, diis leen ko, ñu ne ko nangam, kii ne ko amu fi de waaye xol bu ko joxe am na fi, kii ne ko am na fi waaye xol bu ko joxe amu fi.
Ku ci nekk sax dig na ko ne ko bu am nañ tur yooyu buñ la ko joxoon boo ko defee lee nga am. Loolu mu ne moom li mu bëgg wér di ay tur xajatu fi. Ci la dégg sëriñ bi sànn mu ñëw sànnoo si. Am na ñu ne sax àndoon naag waajuram sëñ moom Amad Diop, waaye bi mu ñëwee it ba siyaare sëriñ bi moo ne Ibrahima Diop, war leen ma Ibrahima Diop. Mu jaaxle ci Ibrahima Diop, Ibrahima Diop almas ariyu. Ba mu ko wooloo dafa jaaxle ci lu ko wax turam. Mu ñëw mu ne ko Ibrahima, mu wuyu ko boobu nekkagulub taalibe. Mu ne ko ñetti juróomi juróom-benni sàkko sii jege si ñu jël ko. Mu ne ko bii sa leetar ba da ko jëkk ne sa leetar boobee fekkoon na ma ci géej gi, sunu borom joxoon na ma ci ndigalal naa la ko fayal, naa ko fayal ñii nga ko sase woon, waaye dañoo fekkoon ci tukki. Waaye jëlal saakoos bii téeméere ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox, bii téeméere ci ne Aboubacar Sadiq, bii téeméere ci ne Omar ibnul Xattaab, bii téeméere ci ne Ousmane, bii Alioune, muy 500. Mu ne ko bii it man maa ko ci barkeeloo, muy juróom-benn. Ibrahima Diop Machar foofu la tiite jébbal Serigne Touba boppam, foofu la jébbaloo ci Serigne Touba. Ñeneen ñu bari, sëñ Cheikh Pathé Sarr waxoon naa ko keroog, maa leen dafa xemme moon Serigne Touba di bay, bu mbay ma ñoree da ko yor di ko paase, di ko paase, di ko jënde lekk, di wër Sëñ Touba te amul te gisu ko ba mu jeex, ba def ko ñaari at ba ñetteelu at mu dégg ne sëriñ bi ñëw na Sànna. Jamono yooyu ba sëñ bi egsee Sànna nag la ñëw fekk ko Sànna. Sëriñ bi moo ko ne Cheikh Pathé, mu tiit ndax xam waxagul sëriñ bi ne ko def naa werdu xaadir ya, waaye sëriñ te moom ba mu ne ko Cheikh Pathé rek la xam ne sëriñ bi xam na la xew. Cheikh Pathé Sarr mu ne ko wuyu ko, mu ne ko sa wasila nekkul ci man, ak kóllëre lañ séq. Cheikh Saad Bouh nga moo la moom, moo taxoon bi nga may wër foo mas a teg sa tànk di ma wër, saa ba tege na ci yow, sonn nga lool, foo mas a yendu maa ngi lay gis, foo fanaan maa ngi lay gis, waaye dañ ne moon bàyyee ko Cheikh Pathé, bàyyi ko Cheikh Saad Bouh, loolu moo waral nga fiite ji fooye. Waaye nag wax nañ ne ma na nga fasanteeg moom kóllëre ba fii ne boo demee Mirina Sarr gii nga dem sagata ci kër Cheikh Omar Sarr, buñ ne woon nangam xew na ci lislaam lu mën a doon te dégguñu yoonu murit dugg ci Sëñ Tuubaa waxu ko, duñ ko def. Donte dañ ko dégg ci xaadir yaaye, danañ déglu waa kër Sëñ Tuubaa yi. Kóllëre googu la. Sëñ Jéeri waa daan moom rek lañ wax ne moo masa sëriñ bi jël aw ñam, xanaa ko léegi sëñ Amet, sëñ ñu toggal sëñ bi laax ak daqaar, sëñ bi laal ci ay weem ñetti yoon ne ana Jéeri waa daan, ne ma ngi nii, mu ne jox leen ko moom nañoo waroon a bokk ndab li, ñu jox ko sëñ Jéeri. Ya ca des yëpp nag bu masaan noppi daana ko jox sëñ Siré, mu jox ko sëñ Maajoor, ñu ni ko kenn ku ne barkeelu ca. Waaye boobu lañ mas a gis nag mu ne ana Jéeri waa daan, mu ne ko jël lool yi, dañ ko waroon a bokk maag yow. Fii ci borom néeg bi may wax ni Mamadou Makhtar mi bi mu jébbaloo ci sëriñ bi ci Sànnoosi gii, te booba ci saayir, ci ati saayir moo magoon sëriñ bi. Sëriñ bi ne Amadou Makhtar, Sëriñ Touba kenn daawul jébbalu ci moom wala kenn jëm si ci moom te du saw tur moo la koy jëkk a wax. Amul kenn ku mas di ñëw ci moom nga ñëw ñu naan ko kii mooy Xaadim Lo, kii mooy Modou Lo, déedéet. Da ngay egsi mu ne diw. Mën naa cee lim lu bari yoo xam ne bi ñu egsi sëñ bi da leen di tudd. Waaye Amadou Makhtar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu la xiir ci jébbalu ci mag mu tol na yow dem ba agsi fii, mu ne ko ragal dóori ëllëg. Amadou Makhtar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wet ga féete gànnaar ci seen dëkk ba te guy yu bari nekk fa, ba ngay tuut tànk doon ngeen fa liggéey, topp seenum fa ba liggéey ba amut, ngeen ne buñ demee ca dëkk ba dinañ ñu dóor, nga taxaw jublu penk ne damay julli ñaan ñu bañ maa dóor, ku ma dóor dóor Muhammadu, ku ma bàyyi bàyyi Muhammadu, nga doon sëggee ka siggi. Booba mokkale ko farat ay yëfi julli, ku ma dóor dóor Muhammadu, ku ma bàyyi bàyyi Muhammadu, di sëgg ka siggi. Sama borom ne kenn du la dóor àdduna, duñ la dóor àllaaxira, boo jébbul woo nit loolu kenn du la dóor. Loolu nag Baye Moussa Maram mii danaa ko fekki, moo ma ko nettali, di màgg sama baay, ñi xam nañ ko. Te jàpp naa ne fekk na ko fa, ndax 1902 moom donte du mag boobu fekk na ko mu gane àdduna, te moom moo ma ko nettali. Sëñ bi Buñ ko toppee day sori lool.
Mel na ci ak jeexal rek, maanaam li jiitu sëriñ bi di fi jóge la joxoon ndigal pour ñu màggal juróomi fani koor gi, wala bi sëriñ Cheikh Lo nekkee?
Waaw kay, loolu sax ëpp naa bàyyi. Sëriñ bi bi mu fi jógee, bu bis bi masaan ñëw, mag ñi danañ xam ne bis bii la fi sëriñ bi jóge woon, ñu bàyyi ko xel di ca def la ñu man ci kaw. Ku ca nekk rek su boobaa da nga ko màggal ci sam xel wala nga màggal ko ca la nga ko mane, waaye du woon màggalu gu woote, du woon màggalu gu woote. Waaye nag sëñ Abdou Mbacke bokk ci njabootu sëñ waa Duyoli yi, waaye yaayam di Astu Aale bokk ci njabootu Ndaam, di jarbaat ci Ndaam, dëkkoon fii, moo ko fa tàmbale woon di woote. Wooteeg kafe mbante la tàmbalee ca déwén sa. Kafe mbante ñu yalwaani suukar, Ibra Diop di taalibeem yalwaani ba ngumba am kilo suukar indi ko, ñu def kafe mbante tàngal ko jàng. Ca déwén sa Baay Balla Lo moo doon borom dëkku Ndaam Balla jox ko bëy, wax nañ sax bëy wu ñuul la. Sëñ Ndaam Mareema mi ñeneen dugg ci dëkk bi ba am lu mat ceeb ak la cay àndu, ñu dikk togg ko muy 2 at. Kon foofu la màggal gi tàmbalee ba sëñ Abdou di ko màggal ba màggal googu booba Moussa Daara moo ko daan jàng. Bi nee ma nga xam ne nag sëñ Abdou nekkatu fi it, sëñ Arif Lo bu Louga, sëñ Arif Matar Siré ko jur. Matar Siré Daam Farimata moo mu doon wax sëñ Touba moo jur, moo ko jur. Daam Farimata moo jur Matar Siré, mu jur sëñ Arif. Léegi sëñ Arif moom wii di ko màggal, di ko màggal, di ko màggal ba daayira bii di ñetti dëkk yii, Ndaamu Mor ak Ndaam Balla ak Ndaam Sànnoosi, bokk lépp nag ndey ak baay, di ñetti wosi wosi cin. Ñu ne nan formé daayira, ñu wër ñetti dëkk yëpp bind leen ci carnet. Muy 1966 ñu dem siyaare ji, ñu bay ko ab tool, ku ne joxe kilo gerte, ñu bay ko ab tool fii. Tool ba egg atum 66, nawet ba gàntu, mooy atum sëñ Basiiru, nawet amut. Lañ ca am ñu ne nañ ko dajalewaat jiyaat kon benn nawet, ñu dajale ko jiyaat ko 67, tool ba àgg, ñu bay ko mu nangu, ñu jël ko yit ko sëñ Fallou. Keroog ba ñuy dem, oto Alaaji Dut Gaay bu ngumba moo leen yóbbu, camion, chauffeur bu ñuy wax Nooru Bey moo ko doon dawal. Ñu dem fekki sëñ Fallou, jaar ci kër sëñ Mbay Sàll bëkk néeg ñu xam nañ Mbay Sàll mooy bàyyi kii lañ ko tudde, kiñ ko tuddee. Yal na Yàlla yokk seeni leer. Ñu dem jaar bàyyi mu di roqe yóbbu ñu kër sëñ Mbay Sàll, fa lañ yendu ba ngoon jot, sëñ bi ñaanal leen ñu dellu. Ca déwén sa 68 sëñ Fallou nelaw, benn at lañ ko yit mu nelaw. Ñu dem yit ko sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat ne nekk fi, ñu dem yóbbu ko. Bañ àggee sëñ Abdou Lahat ne leen ñetti dëkk yi moom màgg yi moom daayira bi am ngeen di màggal? Ñu ne ko waaw, Ndaam Mor danañ màggal, Ndaam Baalay màggal, Ndaam Sanusi màggal. Mu ne boole leen ñett ci màggal yooyu mu nekk genn, ñetti dëkk yi séq ko. Moo waral nag tey boo dikkee Ndaam Mor defe ne fii la, nga dem Ndaam Sanusi defe ne fii la, boo demee Ndaam Balla defe ne foofa la. Noonu la ko sëñ Abdou Lahat, ñetti dëkk yii na ngeen ko séq di ko def. Daan ne nag mooy seenu sas, su ngeen ko bàyyee seenu sas la, su ngeen ko bàyyee seenu sas ngeen bàyyi. Ñaar ñu ci maase di ko def, maa leen ñetteel te maay seen séere fii fan jëm. Bu la neexee lettre baa ngi nii ci biir nam ko bindee woon, nga jël ko sa filmé. Lettre bi duñ ko nëbb kenn. Noonu la ko sëñ Abdou Lahad bindoon ci loxol boppam. Ku ko gis itam, gis naa barki dem rek mbindum sëñ Abdou Lahad, ma ne leen fii lii de firndeel na lettre ba ma yor ne sëñ Abdou Lahad ko bind. Ndax mbind mi boo ko gisee kako ba mu ko génnee, dama ne ko yow suñu lettre daayira ba nga yor? Mu ne ma déedéet. Ma jàng ko fekk wax ja bokkul, waaye damaa defoon ne boobu mooma ngir mbind mu niroo ak tampon yi. Noonu lañ ko defee, ñu daal di koy tàmbali 69, 68, 69, ren 53e màggal ci daayira bi. Daayira bi di ko màggal bañ dem ba ay 83, fekk na it sëñ Aarif ma ngi wii moom itam ànd kook ñun di ko màggal, muy ñaar. Waaye 83 waa kër sëñ Maajoor Njaay ñëw fekk si ñu. Liñ njëkk a def mooy ñëw Pikine, fekk ñuy réunion, ku ñuy wax Mbay Njaay, Mbay Njooro ak Mayoro ñu fa jëkk a ñëw teg ci daayira bi, ñu nangu seen teg, ñu bind ñu bokk ci daayira bi. Ca déwén sa ñu ne leen ñoom ñu ne dañuy kii, dañuy former, ñu daal di former daayira bi waa Njeyeen, askanu Njeyeen di sëti sëñ Maajoor, moo waral seen daayira boobu.
Mel na kon ñetti daayira yooyu yëpp, booy xool daayira bi ñett ñett yi, Ndaam Mor, Ndaam Balla, Ndaam Sànnoosi, ñett la. Waaye daayira yi itam, daayira sëñ Sànna, daayira Ndaam, daayira sëñ Maajoor, ba fii ne ñett yooyu ngi fi di ko dox. Ñoom ñett yooyu yëpp benn lañ, ñu ngi bokk nag di ko màggal. Màggal gu jot ñun booba lu ne def nañ ko ci nag. Màggal gi lu ne, màggal gu ne am na fi tas, màggal gu ne lu ne daayira bu ne tas na fi, waaye bii musta tas, musta kii. Lu ne lu ne jaar nañ fi 53 si màggal, dara mus cee mecc. Dem nañ ci sëñ Saaliwu yi di ko ci tàggu ji. Sëñ Saaliwu daan ne Ndaam Sànnoosi ci ku xamoon li fa ne, ku xamoon li fa ne day buñ la woo da nga dem, buñ la woowul da nga dem. Yàgg mu ne cey nit ñi wumpale nañ Ndaam Sànnoosi. Ba mu ñetti yoon mu jël kaalaam, muy kaala gu xonq yooyu, daal di koy teg ca bët ya, teg ca bët ya, teg ca bët ya, tuur xéewal lu yàgg, daal di fomp fomp bët yi, fomp fomp, yàgg mu door a wëlbatikuwaat jàkkaarloog ñun. Loolu moom maa ngi toog daan ne cey loolu de bu ngeen ko fonkee lu ngeen bëgg rek ma ngi ca biir foofee. Loolu yi de amu leen liggéey bu ko ëpp doole. Da ko fonkoon di jël ay nag, di jël ay gëléem, ba ci gàmmo day jëli gëléemam yóbbu indi sànn ñu rey ko fi. Ba keroog bi nga xamee ne mi ngi taxawal jumaa ji ci Sànnoosi, dane benn dërëm bu ko ci nit def, nañ ma bàyyi ak jumaa ji, maa ko sasoo. Ku am nag say xéewal toggal dem jox maçon yi, waaye lii ciment ak fer ak béton ak lu ci war a dem ba ca moquette ba ñuy lal ba ci rajo yi, bu ci kenn def dara, maa ko sasoo. Wax nañ ne ci ni ma déggee mooy def na ci 70 million ci jamono yooyu. Kon sëñ bi lii mooy waral daay màggal gi, lii mooy lenn ci Sànnoosi. Sànnoosi màggal gi nag lañ lay wax li ko waral, waaye Sànnoosi moom li fa nekk moom xaajut xaajut. Maam Balla mii lim ci xam xaw ma ci genn wàll gi ci la bokk, di koo xam ne léppam xam naa ñu bari xam nañ ko ci Ceeñeer FM wala Jant bi FM wala Leer gi FM, muy kenn koo xam ne sama rakk la. Néeg bii baayam tëju na ci ak sama baay ba tey. Bii mooy tabax yi jëkkoon a am ci dëkk bi, ba kilo ba saakub ciment di jar 70 dërëm ak 60 lañ ko fi tabaxoon. Mooy nii baayam daana ci tëju ak sama baay lu toll ci suba ba ngoon jot, ñoom ñaar ñuy gise. Xaw ma nag lu ñuy wax, waaw, foofu rek laa yem.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Abdourahmane Lo. Mbokk yi, kon ni leen koy waxoon rek, yéen a ngi topp seen site bi di Kawsara Fall TV. Tey ñëwoon fii ci màggal ak Sànnoosi, waaye ñëwoon fii Ndaam fekk fi sunu waajur yi nga xam ne moo ñu doon leeral dëgg-dëgg Serigne Siré Lo Sànna ak Serigne Touba ngeen nga xam ne moo amoon fii ci Sànnoosi. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne umboon na suñu bopp rek, am nañ ci ak leeral baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen topp seen site internet Kawsara Fall TV, ngeen di wéy di abonné ci site bi, nga xam ne fépp foo xam ne Serigne Touba jaar na fa am fas yéene rek, buñ fa mënta demit, bu amee ñu fa demal den fa yebal suñuy bokki taalibe, ñu jëlal ñu fa, taatal ñu fa ay kàddu bokki taalibe. Kon nii leen ko waxoon rek, demoon nañ leen ca penc ma, jëlal leen lépp loo xam ne ci dëkk bi la bokk. Tey ñëwaat fii Ndaam, ñëwaat fii ci kër Serigne Abdourahmane Lo ngir dégg leeral yi nga xam ne leeral nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. In uriidu illaa mastata'tu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërëjëf.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te.